Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak topp Bambey 24. Bisimila ci xibaaru ay bés yi. La ca gën a fës bokk na ci askan wi dëkk ca Baba Garage, Bambey ak Kër Samba Kane, bu yeboo noyyiwaat ca kaw. La ko waral rek moom moo di xàll bi lëkkale dëkk yooyu le. Teg nañ xeer wu njëkk ba, ko def moom moo di Mansour Faye, ministre bi yor wàllam infrastructure. Daañu ànd ak ñoom ci biir xibaar yi. Xëccoo ba mu ngay wéy ci diggante Aquatech ak askan wa Baba Garage. La ko waral rek moom moo di ñoom ñi de sax nee nañ mënatuñoo nangu benn yoon kër googu di Aquatech di wéy seeni doom fa nga xam ne moom moo di fa mbaxane doone benn. Ñoom nag nee nañu dañuy sàkku rek président de la République dakkal contrat bi dox ci diggante Aquatech ak askanu Baba Garage. Daañu ànd ak ñoom ci biir xibaar yi. Ay fan rek dese ci li nga xam ne moom moo di nawet bi, béykat yi nekk ci biir Bambey gisuñu benn yoon ak jiw wala engrais boo xam ne nag dees nañ leen ko dimbalee, tax ñuy woote walu rek bëgg ku leen jàppale balaa nawet bi di leen bett. Wuy ji ba mu wuy ji woon président de la République moom Assane Dia indi na coow lu bëri ci biir Bambey. Ñii ci askan wi jàpp ne intérêt Bambey donc moom moo tax mu jóg, waaye ñeneen ñi dañoo jàpp ne dafa wor ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tabb ci bopp commune bu Bambey. Daañu ànd ak Amilam Diagne ci biir xibaar yi. Tàggat yaram, dañu wax ci final interclasse bi nga xamoon ne amoon na ca lycée bu Bambey, doon dox ci diggante terminal LD ak première L prime D. Ka ko xam ne nag moom moo ko jël moom moo di terminal ba, Vieux Guèye moo nekkoon parrain ba, yëkkati na fa ay kàddu yu am solo. Daañu ànd ak moom ci biir xibaar yi. Naka noonu nag wax ci làmb ak drapeau chef de l'état bi nga xam ne def nañu te lu toll ci 60 million. Ko xam ne moo di Bira Sène, jiital CNG, moom it dina ànd ak ñoom ci biir xibaar yi. Lii mooy xët yi, buñ ko tàqanee xibaar yi daal di buur, ñu daal di ñaanalante. Jërëjëf, ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak Bambey 24 ci xibaaru ay bés bi. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bépp xibaar yi, région Thiès ak Njaaréem mun nañoo nokki waat ca kaw. La ko waral rek moom moo di xàll bi nga xam ne nag depuis 1939 ba tey ñu ngi doon koy ñaxtu, mu nekk xàll bi jógee Bambey dugg Baba Garage dem Mexe, ak xàll bi jógee Touba Toul, Kër Samba Kane jëm ca biir gox yooyu le. Daal nañu teg xeer wu njëkk ba. Ka ko def rek moom moo di Mansour Faye. Nee na nag liggéey ba nag moom dina toll ci 18 weer. Ca Baba Garage la mbir ma amee woon. Babacar Diouf teewe woon na ko.
Benn kàddu rek lanu amoon ci seen gémmiñ: jaajëf président de la République. Dafa nag sekki dég boo xam ne ni daloon jamoon lu yàgg.
Ñuy nuyoo ak sunuy sant ak sunuy ngërëm ci monsieur le président de la République, ci lii nga xam ni nekkoon na doléance boo xam ni jiitu na sunu dund, sunu juddu. Tey jii Yàlla dogal ñu daje fii ci Baba Garage pour teg première pierre bi. Di sant nag, di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Yoon wi ni mu meloon bon taxoon na ñu bëri yëkkati woon ci seen kàddu, ñu bëri sax foogoon ne duñ ko mos a fekke.
Dama ni bis bi tey wecc na junni junni bis yoo xam tiis la woon, parce que danoo demoon ba foog ni ñun bokkul ci Sénégal. Bala nga war a mën a xam nga jógee Touba Toul, boo nee cëpp sa xol jeex nga am looy daj. Boo jógee Bambey, boo nee cëpp sa xol jeex nga am looy daj. Boo jógee Ngaay, boo nee cëpp sa xol jeex nga am loo doon daj. Mel ni bokkoo ci Sénégal. Muy loo xam ne nag jàngoro la woon ci Kajoor ak Bawol ñu koy dund.
Tàmbalik liggéey bi nga xam ne moo jëm ci yoonu Bambey Baba Garage bi dina tax dëkk yu bëri jokkalante seeni koom.
Yoon la boo xam ni non seulement dana gën a développer gox bi, waaye dana faciliter maanaam jënd beeg njaay bi fële ca géej ga ci Fass Boye ak fële ca Sine, maanaam boo fa rombee dem mën ngaa dem ba Foundiougne, dugg biir Saalum.
Tegub xeer wi weesu na, li askan wi di xaar mooy tàmbali liggéey bi, ñuulal tali bi, nit ñi dox seen yitte.
Babacar Diouf àndoon fa ak Ndongo Ndiaye, ñu koy jaajëfal. Naka noonu rek ñoom ñaar dañoo berestikuwaat rek dugg fa nga xam ne moom moo di Réfane. Ginnaaw nag bañ leen defalee seen xàll wa jógee ca Kaba dugg biir Réfane, askan wa rafetlu nañ ko. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di maire ba di Djibril Thiaw, la mu wax rek moom moo di donte yoon wi neex na ñu defal leen fa ay doodaan, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawalkat yi ñu daw ndànk dal ndànk. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye ñoo fa berestiku woon.
Mu diw askan wu kontaan lool lanu taseel ci commune bu Réfane ci biir dëkk bi. Ñoom de njàmbat bi nga xamante ni moom lañ yàggoon di jàmbat, nguuru Sénégal mujj na koo saafara, defal na leen tali seen xàll wi jóge Kaba jëm Réfane.
Waaye nun askan wi nag, li nu ci gis mooy baax na, dëppoo na ak jamono, dëppoo na ni ak bés bi.
Te bés bi defe naa tali bi ku ci jaar rek di nga ne macha Allah, ndax li mu koy liggéey daf koo liggéey ngir askan.
Amoon nañu ay jafe-jafe lool ci mbirum tali, waaye defe naa tey moom lu bëri teggeeku bu doon 10 la moom juróom yëpp wàcc na.
Amatuñu xàll wu xonq, poussière bi jógatut, seen wërgu yaram de dina ci gën a ñëw.
Courant bi dafa doon poussière bi da daa ñëw ba ci biir kër néeg yi. Li ñuy togg poussière bi da ci doon dugg.
Ki nga xam ne moo jiite commune bu Réfane ne président de la République jaajëf, wante nag teg na ci ne askan wi nanu def ndànk ci tali bi.
Président de la République Macky Sall ak son ministre des infrastructures, des transports terrestres et du désenclavement, monsieur Mansour Faye, ñu jox le directeur général du Fonds d'entretien routier autonome Mamadou Faye, ñu jox ko instruction pour que yoon bi nga xam ne président daf ñu ko yàgg yéene mu mottali yéene boobu. Finalement am nañu beneen avenant boo xam ne day tax ñu mën a yokk dos d'âne yi, defar tuuti aussi assainissement bi ak trottoir yi. Daanaka loolu moo ci des d'ailleurs, dos d'âne yi, signalisation yi ak trottoir yi nga xam ne mooy am ci biir dëkk. Vraiment ñu sant Yàlla bu baax nag, mais aussi di ñaax population yi, boo jógee ci coono ba Yàlla def mu yomb, bu ci na nga ci def ndànk.
Réfane ubbeeku ci route nationale numéro 3, war a nekk tamit dëkk bi nga xam ne fa la nu nar a tabax ñaareelu centre de santé bi nekk ci département bu Bambey.
Ñu leen di jaajëfal moom Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye di wutiwaat Baba Garage rek foofu nga xam ne coowal ndox ak Aquatech moom moo fa suqeekuwaat diggante askan wa nag ak kër gii di Aquatech. Ñagas-ñagas baa ngay wéy di wañax. La ko waral rek moom moo di waa Aquatech ñoom may ñu leen fenn fu ñu yokke seen nag, seen doom yi rek la ñuy jàpp di yóbbu ca nungu siin. Nee nañ nag intimidation boobu duñ ko nangu benn yoon, ba tax nag ñuy sàkku ci président de la République mu dakkal li leen lënkale diggante Aquatech ak Baba Garage. Mamour Ñing moom moo fa teewoon, ànd fa ak Matar Abim Ndiaye.
Askan wi yeewoo ca commune bu Baba Garage ak li ko wër, lu ñu xëy xamle moo di société bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu forage yi ci biir àll yi yéematul si ñàkk leen a jox ndox, mais def leen di xoqatal.
Bëgg mu jeex. Loolu mooy lan? Mooy sunu diggante ak Aquatech, muy société bii ñuy wax Aquatech, nga xam ne dañ koo dénk sunu ndox, te liñ ko dénk mënu ko, matalewu ko ba pare te nanguwut a bàyyi. Askan wi nag sonn fippu di nangu seen ay forage. Ki nga xam ne nag moo leen fi nekkal fii ci commune bu Baba Garage laa xam de, ñu koy wax Ñas, di plainte yi ci turu Aquatech la koy bind, di ko andi fii ci procureur bu Njaareem. Bu fi ñëwee ñu fiy téye nit ñi ay 10 fan ak ay 15 fan di leen bàyyi, te kun ci taxawal buñ la attee lan la tuumaal doo ko def, ndax li muy bind lépp di ko andi ay tuuma la.
Mu doon ay tuumaal yoo xam ne duñ ko mës a bàyyi mu jàll, ndax liy seen mbëbët jamono ji ñu tollukat mooy kuréel gi ñuy duppe Aquatech daal di leen abal.
Wax a wax a wax ba ñun fii ñu teg suñu tànk ci jële fi Aquatech, moom mu jële ñu ci, mënu ko. Kon nag li gën mooy na bàyyi li muy def, bàyyi noog suñuy forage ñu seetal ko suñu bopp.
Ñu xamle rek ne xoqatal bi nga xam ne ñu ngi leen koy xoqatal du mës a tax ñu bàyyi xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ak Aquatech.
Ñaan président de la République Aquatech gi mu jëlal nu ko fi, parce que arrangé wuñu. Bi mu fi nekkee kenn mënut a bay, kenn mënut a naan, kenn mënut a xëcc robinet ngir ay conditions yu métti. Loolu nag ñun jël nañ suñuy forage, ñun commune bu Baba Garage, téel ko suñu bopp, nanu bàyyi ñu seeral ko suñu bopp. Plainte yi ñuy indi fii ci procureur bu Njaaréem bi lañ bëgg mu jeex tàkk.
Kiñ ci joxoñ baaraamu tuuma nag, ginnaaw biñ jokkoo ak moom téléphone, moom li mu xamle rek moo di moom xoqatalul kenn, li mu bëgg rek mooy ñu bàyyi ko ak équipe am mu wéyal liggéeyam.
Ñu leen di jaajëfal Mamour Ñi nga ak Matar Habib Ndiaye ñu fa teewaloon ca Baba Garage. Dem fi nga xam ne nag moom moo di ci tool yi ak béykat yi nga xam ne nag météo dafa wax ne fii ak i fan rek ndox mi dina wàcc, mu nekk nawet boo xam ne bu teel lay doon. Tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di béykat yi neex ci njàqare, ndax gisuñu benn bu pepp ab dugub wala li nu mel ñu indil leen ko ci am jiw, engrais moom waxi noppi. Tax na nag ñoom ñuy sàkku rek ku leen ci jàppale balaa leen di nawet bi di bett. Maguette Thiaw moo fa àndoon ak Ndongo Ndiaye.
Ginnaaw bu ñu seetloo ne ñu ngi waajal nawet bi, doxantu nañ ci baykat yi, laaj leen ba xam ndax ñoom jot nañ ci jiwu bi. Kii di Ousmane Sène di ci indi ay leeral.
Waaw, jiw bi de moom instant yii nii déggaguñ ci dara, ndax parce que at mu jot mën nañu wax ne day tardé, ndax mois bi ñu koy joxee dañuy dem ba ca mois booba duñ ko gis. Mais li ci gënoon nga ñu jox la koy jox nga xolli ko mun koo puudar toog di xaar.
Sa wet ga, kii di Njoogu Diouf di technicien agricole nekk fii ci IRAP Bambey, moom mu ngi expliquer li nga xam ne baykat yi ñu ngi koy jànkonteel ci wàllam jiwu bi.
Ci état bi li mu doon wax ci engrais buy waaj a ñëw ak tonnes yiñ ci am ak yooyu yëpp, waaye béykat yi daal dafa mel ni gisaguñu loolee ñuy wax lépp ci biir ci engrais bi, ndax ku war a defar jëm ci béy defar béykat dara tey fi mu nekk nii jot na nga dem ci moom.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllam météo, ñoom waxoon nañ fi ne nawetu ren bi dafa nar a bëri ndox, rawatina nag day teel a commencé. Kii di Ndiogou Diouf ba tey ci indi ay leeral.
Defar tool jot na, defar machine jot na, defar te fi mu nekk nii gisagoo charrette yi di sëf ay machine di dem si ci sunu artisans yi locaux yi di defar. Dañuy xaar ba affaire yi asamaan si commencé yëngu, ñu commencé nag karang-karang yi dug teg ci ay charrette di soog di defar. Te heure bi mois de mai jot na pour nit ñi luy jëm ci tool rek béykat bi taxaw bu defar ko.
Baykat yi nag ñu ngi ñaax état, ñoom bu ñu sañoon dinañ teel a jot jiwu gi, ndax heure bii lañ koy gën a soxla, mais seetlu nañ ne chaque at jiwu gi day tardé, rawatina engrais bi nga xam ne ni mënuñu kaa gis fenn. Maguette Thiaw ci Bambey 24.
Jaajëfal moom Maguette Thiaw, mu nekk séeréer bu mënta bay dem. Ñu wax ci wàllam politique ak audience bi maire bu Bambey Assane Dia wuy ji woon président de la République fële ca palais ba, indi woon ak coow bu bëri boo xam ne nag am na ci biir Bambey. Ñeen ñi askan wi jàpp ne nag liggéey Bambey rek moom moo ko tax a jógu. Ñeen ñi moom dañoo jàpp ne dafa war waa Yewwi Askan Wi li lee tax mu dem fekki ki nga xam ne moom moo di président de la République ci ak wooteem. Amilam moom duggoon na ci biir marché Bambey, ñu déglu ak reportage am.
Ginnaaw élection maire yi ñu doon amal mu daal di jàll, ki nga xamante ne mooy maire bu Bambey te nekkoon ci bopp Yewwi Askan Wi, ñu gën ko xam ci Assane Dia, ñu gis ko nag ci nataal mu ànd ak président de la République Macky Sall, mu ñàkk a leer trop ci bopp nit ñi ba tax ñuy amalab laaj ndax dafa dem wala demul. Ñenn ci askan wi nag jàpp nañ ne bu fekkee kii di maire bi di Assane Dia dafa dem ci président ngir daal di liggéey Bambey ci nim ko diggee woon askan wi, lu baax la.
Dëkk bi moom faaw mu dem jëli ko. Waaw, tey buñ fàtte ne daa am lu mu tegoon ci loxoy askan wi. Waaw, bi muy campagne fii, defar dëkk bi ko taxoon a jóg. Kon su jógee dem seeti président, kon kooku mën na noo ñaaw njort daal ne dina defar dëkk bi, incha Allah.
Ñeneen ñi tamit ñaawlu nañ ko, jàppe ko sax ak wor.
Donc man ni ma jàpp ne peut-être xañ na dafa dem ci coobare boppam, mais man gëm naa ne demul, parce que nit ki duñu xeex tey jii nekk parti opposition, xeex benn affaire jox la ko ba pare nga dem jox ko parti au pouvoir. Man sama gis-gis, man ni ma ko gisee, man rafetlu ma loolu. Am na droit nag def lu ko neex parce que moom moo am choix, mais na tàggu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fi teg daal.
Am ñoo xam ne ci population bi ñoom dañoo jàpp ne Yewwi Askan Wi sax ñoom ñoo baaxul, ni ñuy tabbe seeni njiit dafa mel ni yàkkamti la.
Assane it mën na ko jàngatewaat ci beneen mooy histoire jox na ko dëgg, parce que après gis nga bi ñu jëmee ci législative yi, gis nga Yewwi Askan Wi dafa tàmbali explosé, gis nga bëgg dem Cheikh Bamba Dièye, keneen ak keneen. Kon da ngay gis ne maanaam coalition bi sax maanaam dëgg gi war a am ci biir dafa amul.
Ak lu ci mën di am rek, daal di nañuy sampub laaj fii ci Bambey, coow lay continuer, nit ñi di wax ci kaw di wax ci suuf, ñu toog rek di xaar ngir gën a am lu ñu leer.
Koy jaajëfal Ami Lam Diagne di ab gan ci biir kër gi, ñu koy dalal jàmm. Noonu rek la ñuy def rek demaat fi nga xam ne moom moo di Yewwi Askan mi nga xam ne coow li mu ngay gën di wañax, ndax ginnaaw Assane Dia mi wuy ji président de la République, moom Pape Momar Ngom mi nga xam ne nag ci ñoom ñoo ko tabboon fële ca Ngogom, moom it daal dina dakkal ak yëngatoom fi nga xam ne moom moo di Yewwi Askan Wi. La ko waral rek moom moo di nee na tabbin gi ñu tabb ci jongante yi ñu jëm di pencam ndaw réew ma dara daanu ca baax, ndaxte yaama neex moo tax ñu def ko. Ngor Ñing moom moo yor kàddoom, moom Babacar Diouf moom moo ko taataan ay kàddoom moom ak Ndongo Ndiaye.
En tant que mouvement patriotique pour le développement du Bawol bi nga xam ne monsieur le maire Pape Momar Ngom daf ko jiite, ànd ko ak ay nawleem, ànd ko ak jigéen ñi, ànd ko ak mag ñi, ànd ko ak imam yi ak jeunesse bi, tout le monde, ni ñu defee donc tànneef bi ci député yi ci département Bambey, ñun ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, parce que dañoo jàpp ne ni nga xam ne noonu lañ ko defee teguwul ci yoon. Dañoo jàpp ne dañ ko def ci definu yaama neex ak maa kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu nag suñu ko waxee, waxuñu ko ngir topp suñu bakkan, waaye dañoo gestu tuuti ci démb ak tuuti ci histoire, gis coalition Yewwi Askan bi nga xam ne départ na depuis élection locale yi, te bi ñëwee fii ci département Bambey ñu investir fi 10 candidat ak lu topp, te ci 10 candidat yooyu ak lu topp, Pape Momar Ngom ak mouvement am ak coalition Yewwi Askan bi moom dafa gagné commune am, yemut ci gagné commune am, waaye ci département Bambey yépp moom moo fi jiitu avec la coalition Yewwi Askan bi. Kon loolu.
Ñu jeexale ko ak diine gi, pàcc bu njëkk bi rek wax ci Ndereb bi nga xam ne daal di nañ fa ay samp ak réfection benn jàkka boo xam ne mu nga fa woon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fa def moom moo di Nixmatul Rabbil Alamina. Ca Ndereb la woon, amoon na ci 8 fan ci weeru mai bi ci àjjuma bi. Sëriñ Mbàkke Fay teew woon na defar googu ak teg xeer bu njëkk boobu ñuy waaj a teg jumaa ji le. Ñu déglu ko ci ab reportage.
Askan wi yow ca Ndereb ànd ko ak daayira Nihmatu Rabbil Alamin ñoo sumb yeesal juma bu dëkk boobu di juma Ndereb. Ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo di imam ratib di oustaz Amdi Sarr.
Su ko defee ci jotaay bi nga xam ne moom la ñu amaloon fii ci Touba Ndereb, muy pose première pierre ci jumaayu Touba Ndereb ci jëm ci war ko yeesal, ci leen nekkoon ci liggéey boobu. Touba Ndereb nag mel na ni bu ñu nee dañu doon yeesal jumaa, danay mel ni kon nu ngi ci woon kon, ndax lu ëpp 20 at ak lu tegal ñu ngi julli ci jumaa ji.
Xeeru yeesal jumaa jooju ñu ngi ko teg ci dibeer gi ñu génn ci njiital ki nga xamante ne moo di Serigne Khadim Mbacke, di doom ci Serigne Mountakha Mbacke.
Ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahu llahu wa nasara, mu yebaloon Serigne Khadim Mbacke Mountakha mu ñëw yor liggéey bi ba tegal nu xeer wi ginnaaw bi ñu jullee tisbaar ba pare.
Imaam Amdi Sarr, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kaddu cant jagleel ko ñi nga xamante ne moo di mbokku jullit yi, mu ngi leen di ñaax, di leen soññ ci li nga xamante ne moo di liggéeyu néegu Yàlla bi.
Loolee ci la ñuy woo mboolem askan wi, waaye di ci woo mboolem monde bi, waaye di ci woo mboolem yi tamit murit yi, mboolem jullit, ngir wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kon loolu moo ci nekk. Wa is yarfau Ibrahima al qawaida min al bayt rabbana taqabbal minna. Kon ci loolu lañ nekkoon tey.
Liggéey ngir yeesal bërëbu Yàlla boobu ñu ngi ko xayma, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy liggéey bi di entrepreneur bi, ci 100 million.
Serigne Mbacke Faye, ñu ngi koy jaajëfal ci ànd bi mu àndoon ak ñun. Moom moo ndar képp xaaju xibaar yi njëkk yi. Ñaaru xaaju xibaar yi tàggat yaram lay doon gannaaw bàkk ba. Bàkk ba jiib na, nañ leen ko waxee woon rek, ci tàggat yaram lay amee. Ñu waxee ko ci final ba nga xam ne nag amoon na ca lycée bu Bambey, mu nekkoon terminal L prime D ak terminal L prime ak première L prime 1. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di terminal ba sax, ñoom ñoo noggatu seen rakk yooyu le ca teg dàqa doon sa mbaal ya. Ñetti bal lañ am, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di première ba am ñaari bal. Ginnaaw nag ba ñu témboo ca match ba, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalu sa morom. Vieux Guèye nag moom moo nekkoon ki nga xam ne moom la ñu bàyyile woon bés boobule, mu yëkkati ay kàddu di ñaax jigéen ñi ak ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu.
Di féliciter ñi ngeen àndal ñëpp ci organisation bi. Lii nag dañ ciy sant bu baax la, ndax parent d'élève bi ñu doon ak parrain bi ñu ci doon. Mais nag ñuy wax ci politique bi ñu doon, dañuy politique, mais politique de développement ak politique sociale. Ñu ciy profiter di lancer un appel à la jeunesse que ñu gën a góorgóorlu. Le proviseur wax na ko, amuñu lu dul seen avenir, amuñu lu dul seen bopp, amuñu lu dul seen réew. Ñu bëgg seen réew, doon ay patriote, nangoo jàng, nangoo wut xam-xam, nangoo liggéey ëllëg. Soyez entrepreneurs, les jeunes. Ñun de tàllal nañ leen suñu loxo comme ni ñu ko defee ak suñu jigéen ñi. Fas yéene nañ ko ànd ak jeunesse bi, liggéey suñu dëkk bii di Bambey. Sama slogan mooy Bambey d'abord. Uti wuma Dakar dara, uti wuma feneen dara, Bambey la ñu am, lu ñu am indi ko Bambey, te defe nañ ne loolu mooy dëgg. Dañuy politique, bokk ci mouvance présidentielle, mais lijjanti wuñu li xew ci kaw. Li ñuy lijjanti mooy Bambey nu ñu ko suqalee. Ku ñu woo ci Bambey ak lu mën di doon, di nga ñu gis, incha Allah. Ñu ngi ci mouvance présidentielle, te lii lañ ñu sant ñun. Ku bëgg a dimbali le président Macky Sall, bëgg a dimbali le président Idrissa Seck, lii ngay def, doo def leneen. Ñun nag fii la ñu nekk, ku ñëw fekk ñu ci, ku dem bàyyi ñu ci. Lu ñu am indi Bambey, lu ñu xam indi Bambey, lu ñu mën indil ko waa Bambey. Di santaat bu baax ñëpp, di sant nag ñi ma àndal sama délégation. Munu ma leen a lim ñoom ñëpp, temps bi mayuñu ko, mais ñu ngi nii taxaw, di jigéen ñi, di jeunesse su parti bi, di ñoom ñëpp. Barki démb la ñu jóge ci ay formation des femmes, ñu egg ci benn exposition bu am solo, def transformation de produits locaux, def céréales, def ay jus de fruits, def lu nekk. Ñoom ñu wane ci seen bopp, jëf ci jëf ju am solo. Kon nag amuñu lu seen fay, dañ leen di sant bu baax ñi ñu àndal, di ñaan Yàlla li ñu fi dajale tey muy jàmm, Yàlla na sax ci réew mi, sax ci suñu dëkk bii di Bambey, ñu yàgg koo feete. Man nag sama loxo bi tàllal naa leen ko.
Jóge foofu nag dem ci fi nga xam ne moom moo di Njaareem, wax ci làmb ak drapeau chef de l'État bi nga xam ne am nañ ko 3 fan ci weeram mai bi, 6 fan jàpp 8 fan. Ñoom ñi le sax nga xam ne ñoom ñoo di waa CNG def nañ bilan ba nga xam ne moom la ñu fa dépensé lu toll ci 60 million wala lu ko ëpp. Tax na nag Bira Sène nag di dikkaat ci li nga xam ne moom moo xew foofa ca Njaareem, moom mooy njiital CNG. Ñu déglu ko ci micro Ndongo Ndiaye.
Sooke benn CRD, mooy comité régional de développement bi nga xam ne ministre des sports moo ko présidé woon. Ñu waxtaan fa, mu am aussi ay yu am solo yu fa jëloon, muy ay décision. Décision bi ñëwee, vraiment nit ñi jàpp nañu ba respecté ko ci aspect organisationnel, ndaxte bu CNG dem ci benn région organisé foofu bu drapeau chef de l'État, dafay am yoo xam ne région ba moo koy jël en charge, la des nag CNG ba jël ko en charge, ndaxte CNG moom mooy transporter délégation yi, mooy indi fii, moo leen di restaurer, moo leen di héberger, mooy joxe yi tamit récompense yëpp, mooy préparer li nga xam ne mooy ànd ak organisation également. Loolu lépp boo ko xaymaa dafay toll ci budget boo xam ne dem na ci 75 millions 660 mille. Am na yoo xam ne dem nañ ba nga xam ne effectivement ñu ne lii xëy na war na mën a ñàkk ñu teggi ko, mais tey il faut ñu fay 60 millions 58 mille francs. Laajte ngeen ko ne ñaata état la jógee, laajte ngeen keroog ministre bi ci stade bi, mu ne leen état subventionné na 20 millions, CNG jël na 15 ans sotti ci pour manifestation mun a am. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Récompense rek, maanaam li ñuy jox mbër yi tey rek su ngoonee 27 millions la, 27 millions ak juróom-ñaar. Li ñuy ooyee nag drapeau chef de l'État mooy par équipe bi, loolu 10 millions ak juróom-ñaar la. Te loolu foo jox ko bu ngoonee, maanaam ki gagné dañ koy jox 10 millions, ki ñu gagné ñu jox ko 5 millions, ki nga xam ne moom moo jël troisième place bi ñu jox ko 2 millions, mu nekk 17 millions.
Def ci làmb ji ak mbër yi nga xam ne yenn saa yi dañ leen di gis ñu nekk ay garde corps, mu nekk lu baax loo xam ne nag buñ ko méngalee ak nervi yi nga xam ne dañuy dugg ci askan wi yenn saa yi di def lu leen neex, di leen jaay doole. Jib Thiaw nag mu ngay ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbër lañu, rawatina ay gune, ñu bañ a dugg ci liggéey boobu nga xam ne nag dañ leen di jaxaseeg askan wi, ndaxte neen nañu askan wi ak nervi yi yëpp benn lañu. Kon nag kenn warta nangu politique di leen jaxase. Ba tax na nag muy sàkku ci ndaw ñooñu le ñu def prudence. Moom Jib Thiaw mu moom lañ tudde woon làmb ji nga xamoon na Faramaren Production moom moo ko tëggoon fii ci Bambey. Ñu taataan ay kàddoom ci micro Mamour Ñing.
Message de paix ma leen di lancé mooy d'accord naa garde du corps, c'est un métier, mais bu ñu nangu nervi nañu lànk. Kenn ku nekk sa métier, boo ko teralee mu teral la. Mbër métier la, garde du corps métier la, te dañ koy jàng aussi. C'est pas parce que da nga nekk mbër rek nga ne da nga war a nekk garde du corps, mais ñaari métier yu jegeñe la. Ku bëgg a boole ñaar yi nag, mais defal transition, nga def dem jàng garde du corps, nga boole ko sa métier de lutteur, def sa métier de garde du corps, mu nekk métier mu noble, parce que tamit autorité yi dañ soxla garde du corps, te garde du corps c'est un élément essentiel pour autorité yëpp, parce que garde du corps da ngay dem ba ci li muy lekk, ba ci li muy naan sax, da nga ci war a jël sécurité fi muy dem, fi muy dugg. Mais ça n'a rien à voir avec la violence. Du violence, c'est assurer la sécurité ki nga àndal, autorité bi nga àndal. Donc message bi ma leen di lancer mooy déjà nañu xam ne mbër métier la, garde du corps métier la, mais bu leen kenn dugal ci violence, nañu ko lànk, nañu ko def ci métier, ci dignité, def ko ci jàmm, def ko ci salaam, mais aussi def ko ci respect et de la dignité de la personne humaine. Et de manière globale, son excellence le président de la République wax na ko, nit ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. De plus en plus dañuy assister à une violence physique et verbale à la fois, surtout ci réseaux sociaux yi. Jeunes yi nañu bañ ku leen di utiliser pour saaga.
Nañu bañ ku leen di utiliser pour faire de la violence.
Ko jaajëfal moom Jib Thiaw, moom moo ndar képp xibaar yi. Di leen jaajëfal ki nekkoon ci waxukaay bi, Malick Ñing, Ndongo Ndiaye moo fare woon ci caméra bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko taxaw ba mu yemb, Matar Habib Ndiaye, Babacar Diouf, Abdou Fall ak Mamour Ñing. Di leen jox dig daje ci yeneen jeetaayu xibaar. Naa leen asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.